Ca département ba ngeen dëkk ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci département yi, tax na ba tey 100,000 ak 6,000 ak 60,003 am nekk nañ ay bénéficiaires yoo xam ne jariñu nañ ci nanocrédit bi. Mu tolloo 40 milliards ak 7, 40 milliards ak 7. Société bu ko yore woon tey, société bu mag ngay doon boo xam ne da ngay indi ak di delloo. Loolu nag yéen a ko mën a taxawal, ndax étude bi nga xam ne defoon nañ ko daaw ci novembre wane na ni impact yi nga xam ne am na ko ci famille yi, nga xam ne am na ko ci nit ñi ci seen bopp, ñi am ci ñoo xam ne fa ñu commencé woon lu tuuti la, waaye dem nañ ba lu mag loo xam ne xalaatuñ ko woon. Loolu dañ leen ci sargal, parce que yéen a su fekkoon ne DER rek la, DER duñ ko mën. Mën nañoo am yéene, mën nañ leen a wutale xaalis, waaye nag fi mu toll yéen a ca yéen a ko fa tollale. DER liñ ciy liggéey ñëpp a ko bokk, waaye nanguwuñu kenn yoreel DER benn dërëm. Loolu nag foog ñu waxtaane, ndax recouvrement bi mooy tax mu continuer. Su recouvrement amul, ñi yore fay, bu ko defee ñu jox ñeneen ñi amagul, du sotti. Te ku nekk bëgg nga sa bopp, waaye ku nekk war nga xalaat sa moroom.
Ubbi dëkk ca plan Jaxaay nekk foofu nga xam moom mooy ca wetu Lac Rose. Jëwriñ bi yor wàllum urbanisme moom nag ma ngay daal di ñaawlu mbir yi nañ ko bëgg a doxale, waaye la mu daal di xamle bokk na ci daañu fexe wala def seen kéemtulaay kàttan ba lépp ñu mën ko daal di teg ci yoon. Moussa Balla Fofana li mooy ay kàddoom, ñu tellu ko.
Noo fekk yow loo xam ne promoteur daa jël alalam dem leb banque, état jël suuf jox ko muy tabax, ay nit bindu fay, yow nga ñëw seen logement yi ñëw ubbi dugg ëpp ubbi ne da ngay toog ba noppi am fitu nag taxaw di ko revendiquer. Loolu yaakaar naa ne kenn mënu ko accepter. Bi ma ñëwee nekk ministre, bokk na ci dossier yi ma gën a jaaxal, mais décision yi ñu ci jël mooy képp ku fi ëpp ubbi dëkk daañu ubbi génn la ci biti ba noppi. Képp koo xam ne da nga amoon jafe-jafe, nga nekkoon fenn, état jël sa suuf, nga war a am dëkkuwaay, daañ la accompagner, dimbali la ba nga jot ci. Réew mënuñ koo teg ci lu ma neex def. Xeex ci DPM bi ak ci Mbourkat ak yooyu yëpp, ñu naan kilifa yi ñoo ko def. Lenn la rek, ñu dénk la alalu mbooloo, nga war koo defee noo xam ne doo jiital sa bopp, jiital say intérêt, mais nga jiital alalu askan wi. Mais kii ubbi dëkk tam loolu la def, kii ubbi dëkk loolu la def. Ki ñëw fekk loo xam ne bañ koy financé xamut nu mu ko financé, xamul kii tabax fan la jëlee xaalis, xamul état fan la jaar, xamul kii xaar tey toog, xamul ci lu mu toog. Xëy na ñi ñu ubbi seen kër dëkk bi ñu ngi toog ci ay ndox di xaar ñu ub ñu jox leen. Loolu àq boobu kenn waru ko def, te en tout cas ñun kilifa yi duñ ko nangu. Li may dégal rek mooy ñi ne ci loolu nañ ci génn, xam ne du lu nu mën a wax, du lu nu mën a dox te.
Kaddu yi Balla Moussa Fofana di jëwrin bi yor wàllum urbanisme. Ñu wax it ca leneen, muy ferrailleurs yu Sénégal yi nga xam ni nag dañu doon amal seen pose première pierre foofee nga xam ni wala seen dëkkuwaay ba nga xam ni moom la ñu am foofee ci Diamniadio. Mu mel ni nag ñoom noppi nañu ngir gën a daal di jox gëdd seen secteur boobee nga xam ni ca la ñu daal di nekk. Daouda Faye kenn la ci ñoom, ñu teewlu ko.
Bis la boo xam ne bu ñu yàggoon bëgg la, maanaam muy bis boo xam ne ferraille yi dañoo am war a am makkaan moo xam ne kull koo xamante ne ferraille rek yaa ko moom, ndax suñu masaan programme dañuy dem di luye ji ay salle, wala suñu membre yi ñëwee ci usine bi léeg-léeg ñu guddee di fanaan ci seen oto yi. Ñu ne pourquoi pas duñ defar tabax kër goo xam ne dañ koy tabax, ferraille yëpp moom ko. Képp ku ñëwati usine bi, comme usine baa ngi Diamniadio tout pare, ñetti usine yëpp ñu ngi fi, ku ñëwati rek soo guddee nga bàyyi soto ci biir usine bi, maanaam ñëw ubbi maison bi, tëdd, boo xëyee delloo caabi ji dem sa yoon. Loolu lañ ci jublu. Olof dañuy wax ne peccum leer su neexee nday jaa jàpp ca mbagg yi. Lii buñ ko mënee, Yàlla ak ñetti usines yi fi nekk ñooñu jàppale bañ mën lii, ndax weer wu dee dana am lu ñu génne seen wërsëg jox ñu ko, loo xam ne mën nañ ko ñàkk def di ko def. Kon dinañ ci sant leen gërëm. Loolu nag bàyyi wuñ ko, jóguñ ci. Incha Allah bëgg nañ benn site boo xam ne ferrailleurs yi ñoo ko moom. Buñ mebatee suñ seen ferraille sotti ko fa, tànn li nga xamante ni moom la usine bi soxla ñu jaay ko, li nga xamante usine bi soxlawu ko ñu jaayale ko suñu bopp. Ferraille yëpp dana dajale bu neexee Yàlla, dañ dajaloo bu neexee Yàlla, jiital kenn kenn. Kooku état li mu bëgg dana am, dafa bëgg dañu jiital kenn muy waxal.
Tey yaakaar naa ne ferrailleurs yi dañu waroon a booloo yëpp nekk benn, mu bañ a am regroupement des ferrailleurs, bañ a am coopérative Saint-Louis, Thiès, ainsi de suite, wala am GIE bii ak bële, yëpp booloo nekk benn, parce que noonu la ñuy mun a avancer ensemble. Te tey boo ko seetloo, dëkk suñ dëkkandoo yëpp comme Mali, Burkina, beneen dëkk boo dem, Amul benn dëkk boo xam ne ferrailleurs yi am na 15 ou 20 regroupements différents. Ñoom ñëpp benn kii lañ am, benn kuréel lañ am, am benn président. Donc ça facilite beaucoup les choses entre ñoom ak industrie yi fa nekk.
Au niveau du ministère, jéem nañu organiser wu sax pour yóbbu leen dans les structures de financement de l'État. Mais tey jii, problème majeur bi ñu amoon tey jii, booy yóbbu nii, booy financer, kan ngay jox? Kan? Man de, soo ma ne woon, soo ma joxoon 1 milliard nii, mu ne ma séddale ko nii, damay am problème. Du ma xam kañ ñan la ñuy jox. Parce que voilà, dañuy teg ay structures yu bëri, te loolu je crois que amul njëriñ. Tey bu ñu organiser woon, def une structure forte nga xamante ni mooy représenter fournisseur de ferraille yëpp ci Sénégal, loolu dinañ gën a yombalal suñu liggéey. Boo déggee depuis sànq, ñoom ñi ngi wax ci fonds d'appui bi, fonds d'appui bi, fonds d'appui bi, mais fonds d'appui bi, kan nga koy jox? Kan moo koy gérer? Est-ce que tey jii mën nga roy jox benn ferrailleur bu nekk fële, ki nekk Kédougou bokku ci, ki nekk Louga foo koy teg, ki nekk Ziguinchor? Man problème yooyu la ñuy am, moo tax secteur bi il faut ñu organiser ko waat.
Ñu wax ci lu soxal liggéeykatu seen prime ya woon. Ñoom nag la ñu daal di ñaawlu bokk na ci nañu bëgg a jëlee li nga xam ni moom mooy seen suuf. Loolee nag toll ci 30 ci ay hectares. Ñoom nag ña ngay joxañ baaraamu tuuma nga xam ni moom mooy Farba Senghor, nekkoon fii ci ay jamono ministre. Serigne Mbacké Diouf moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Yàgg naa jóg ca Farba Senghor. Farba Senghor moo ko indi ak Amar Sakho. Coow li ci sunu 30 hectares yii, Farba Senghor la ak Amar Sakho. Farba Senghor nag moo ñëw nangu 15 kii yii ne moo ko moom, mu ne mu 15 yi jëm ci gannaaw, mu ne mu jox ko Amar Sakho. Amar Sakho nee na ma kaa ma jox la 2 hectares. Ma ne ko yow mënoo maa jox, état moo ñu jox 30 hectares, joxuñ ko Omar Sakho, joxuñ ko Cheikh Diouf. 30 hectares ancien travail yëpp lañ ko jox. Loolu kon yow mënoo maa jox yow. Farba nag dafa ñëw nangu. Saa yu ma ñëwaan fii, day téléphoné gendarmerie bu Sangalkam, ñu jël si ma fi. Man donc sàccu ma, réew ma, te damaa jur doom, damaa am kër, ami doom. Ma Farba Senghor day yebal Sangalkam, ñu ñëw jël si ma fi man donc. Loolee nag bàyyi ko ba tey. Bis nekk tey nag nun danoo am ay doom. Bañ ñuy jox 30 hectares boobu ay ndaw la. Léegi dañoo màgg, suñu doom ak nii toll nañ ñun yor ay kër. Dama ne tool bi na ko Omar, na ko Farba Senghor bàyyi. Farba Senghor mu amu fi dara, doole la doon jaay. Ba mu nekkee ministre, 1050 hectares la bët Sénégal. Ñun amuñu doon 30 hectares. Moom du dem ci yeneen place yi. Robert Sagna moo ñu jox 30 hectares yi, bindu kayit jox nu de 2000. Quatre bornes, quatre bornes yëpp maa ko teg. Quatre bornes fi lañ yebal, man dong lañ fekk. Quatre bornes yëpp maa ko teg. 30 hectares ñu ngi ko extra li ñu mën, ndax ba ñu joxe dañoo dem am wut benn bayal bu ñu fa Gafari, mi ngi fi Gafari, Kër Yaay Lo, mu jox ñu ay tuyau, nu fokk di liggéey ba ñu béy ba may bi eggal, ñu jox ko 84 tonnes. Mu war ñoo fay, mu fay jaay ko 150 75, mu yónnee, mu jël 25 % yi, mu def ko ci borom, mu bañ, mu ne fayu. Moo tax ñu am borom ndox 3 millions, amuñu, mënuñoo fay 3 millions yi. Booba ak léegi ñun amuñu suñu ndoxu bopp, amuñu suñu ndoxu bopp. Ñoo ngi fa béy ba léegi, ba nawet jotee ñu béy ko. Mais awaat gafar kii Farba Senghor moo jël tool bi di ko jox benn béykatu nag bu ñuy wax naan ba xaw ma su nawetee mu béy, bu foosee mu joxe camion bu ne 120 000, ñun ñu toog. Ngir Yàlla, ñaan ko suñu borom, Yàlla mi leen fi teg ci coobareem, nañu dimbali geesuñu moom président de la République, na ñëw fii jox may nu liberté totale, jox nu suñu, delloo ñu suñu 30 hectares. Xale yaa ngi nii ci suñu gannaaw, tool ne ñun ami doom ak jabar yu ndaw, nañ ñu delloo suñu 30 hectares.
8 waxtu toftal 24, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, ànd ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maam Khalifa, maa ngi lay fay.
Mbaa nga ci jàmm?
Sant naa Yàlla baax na.
Lan moo gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi?
Waaw, dañ koy tàmbalee, maam Khalifa, Jeux olympiques bu Paris 2024 bi nga xam ne ni programme mu suba bi, suñu doomu ndey africain yi xam ne ñoo fa dem. Suba si 19h, poule A, France dina dajante Guinée. Poule B, Ukraine dafay am Maroc 15h. Poule C, Ouzbékistan dafay am Égypte si 15h. Poule D, Japon dafay am Mali si 19h. Maam Khalifa, dañuy dem si mercato Lions yi. Donc finalement Ismaïla Sarr mujj na dem Crystal Palace. Ñu dem si foot amateur bu Sénégal, demi-finale régionale.
Dakar FC dafa mujj dóor Jàppo Olympique bu Guédiawaye 2-0, looloo ko mujj yóbbu mu dem en national 2. Maam Khalifa, ñu dem si affaire, ñu dem si wàllu làmb. Tapha Tine bi nga xam ne nii dafa gën a sori fauteuil royal bi. Amaana bi ko ndax bi ko Balla Gaye daane, amaana bu daanoon Balla Gaye, xëy na peut-être dina mën a xelam wala dana mën a jege peut-être au moins fauteuil royal, mais daan bi ko Balla Gaye daan da ko wàññi lu bëree bëri bëri, te ñu ngi xalaat sax kan na war a amaat combat yi mujj. Ada Fass moom dafa mujj bind benn demande de grâce au CNG. Bi mu bëree contre Gouye Gui, dañ ko amandoon un an ferme, dañ ko bindoon ne ko dàq nañ un an ferme yoo xam ne dootoo bëriti. Te moom mi ngi war a am ñaari combat yoo xam ne nii mois de novembre bii rek war na bëre si Gaston Production. Donc ñu ngi ñaan waa CNG ñu def si clémence pour mu mën a bëree ñaari avance yi mu jot a jël. Maam Khalifa, Moussa Ndoye moom dafa mujj, Moussa Ndoye ak Guy Bay Guy gi dañ ko reporté ndax certificat médical bu Moussa Ndoye teg si table bi. Final CLAF Gaston Production dimanche la, Caatu Yaraax moo fay dee teg Doudou Sané, stade Arène nationale bu Pikine. Maam Khalifa, lii fi dikkoon si wàllu xibaar tàggat yaram.
Pape Dioum di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Aj Mansour Diop.
Wax dëgg Yàlla, Mansour Faye da koo tal. Personne fii amul ku dénoncé wul gestion bu bon bi amoon ci xaalisu Covid 19. Mais non seulement dénoncé, mais rapport Cour des comptes dafa génne def ay révélation, accusé Mansour Faye ci ay surfacturation. Lu tonu ceeb di jar ñu yokk ci. Ki doon génne xaalis bi ni Mansour Faye moo ko ko sant. Loolu ni dàng ci rapport Cour des comptes yi, ñëpp jot ci. Télé yi def ci ay dossier ki xët. Mansour Faye def ci conférence de presse di menacer ay journalistes ni leen bu ngeen ma laajte yenn questions yi ma kalaame leen. Yéen a ngi fàttaliku digganteem ak Babacar Fall. Mansour Faye moomu tey mooy yóbbu Aminata Touré ci yoon parce que dafa fàttaliwaat jëf yi. Mansour Faye am na lu muy nëbb, dëgg dëgg am na lu muy nëbbu wala am na sañ-sañ. Tey yéen ñëpp la rapport audit yi épinglé, te wóor na leen yéen ñëpp a jalgati alalu askan wi, surtout rapport Covid 19 yi nga xam ne ay audit spécial la woon, parce que ci nguuru Macky Sall moom dañoo demoon ba xewil publication rapport ci ay audit, moo xam OFNAC, moo xam Cour des comptes, moo xam IGE. Alors rapport yooyu dafa war a génn, ñu publier ko, ñu xam ñan ñoo jalgati alalu askan wi. Alors léegi nag dañuy dem ba finalement boo poser question laaj ñi détourné woon alalu askan wi, kooku am sañ-sañ ak audience yóbbu la ci yoon. Sénégal dëgg amatul yoon, dëgg dëgg amatul yoon. Boole ci li ma jaaxal mooy ni ñu précipité dossier Mansour Faye bi mu kalaamee Aminata Touré ak léegi. Mais Mansour Faye, li la Aliou Sall wax moo gën a graaw, li la Aliou Sall wax moo gën a graaw. Moom mi egg ci ni da ngaa bëgg a transformer sa aw sant, génne ko ci Faye yóbbu ko ci Sall, ndax bëgg lu neex Macky Sall wala bëgg am gàngu naay wala bëgg am privilège ci wàllu nguur. Loolu moo gën a graaw. Kon lii nga yóbboo ci yoon Aminata Touré, Sénégalais yépp toog di seetaan, dañu foog ni da nga ñu am loo ñu deseel ci wàllu respect, parce que Aminata Touré waxul. Ay enquête kat yuy enquête ci wàllu yoon ñoo gis ni am na ay dérive ci xaalis bi ñu jagleeloon Covid 19, ay sàcc am na ci. Ñu def ay enquête xool ci képp koo xam ni xaalis bu awoon na ci sa loxo. Mansour Faye, 100 000 tonnes ceeb, sans compter macaroni ak diw, sans compter meew ak nen ak yi nga xam ni moom lañu ni moom nga doon dimbalee Sénégal yi. Sénégal yi mën woon a génn dem liggéey ci Covid 19. Yooyu lay milliards duñu ko awale fu ñu deful enquête. Mais après enquête bi, qu'est-ce qui se passe? Mooy dafa manqué et cin foqul bënnul, yax ga fa nekkoon nekkatu fa, duñ ko laaj lu dul ki ko doon togg. Defe naa ni bu fekkoonte woon ni tey justice avant mu doon convoqué Aminata Touré ndax da nga koo kalaame, justice yow la waroon a jëkk a kalaame, convoqué pour nga indi ay leeral ci li génne ci rapport bi. C'est-à-dire yëf yi itam dafa xaw a doy waar. Yow nee nañu da ngaa sàcc, justice nekk fa, au lieu mu woo la ni la leeralal ci càcc gi ñu la tuumaal, yow nga ni ki ni la da ngaa sàcc moom nga yóbbu ci yoon, justice dem convoqué kooku ci yoon pour.
Pour mu indi ay firnde. Malgré indiwaat na ay firnde, teewul ñu bàyyiwaat leen ngeen ñibbi. Dëgg-dëgg Sénégal ni muy doxee doy na waar. Mansour Faye tey waru woon a tal convoqué Aminata Touré, waaye boppam la woon a tal, ndax dañu ni ko li nga jiite woon lu bëri dañu ko cee sàkkal pexe te yaay njiit la. Kon moom tey justice moo ko waroon a jëkk a woo balaa muy woo Aminata Touré ngir mu indi ay leeral ci li nga xam ni moom lañ teg ci kawam ndoddam. Jolof daal moo neex, ki la jëkk a yeewu moo lay wax ni nga tëdde woon. Fàttoon na ni moom itam da doon nelaw comme yow ba xaaran. Malheureusement dossier yi daal mu ngi traîner, te luy jot nag jot na. Dossier yaa ngi traîner te détracteurs yi ñoom ñu ngi accélérer la cadence. Xaw ma xam ngeen ko wala déet nag.
Fi la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi dañuy delloo lenge yi mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane mami. Kon ginnaaw bi ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Fayaat naa la bu baax a baax, maam Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaar yi, di jaajëfal grand pape moom tamit ci li nga xam ni moom moo di xibaaru tàggat yaram yi, waaye tamit cant ak ngërëm di ñeel.